السلام عليكم ورحمة الله. وأصلي وأسلم على الخاتم محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. إخوة الإيمان، لقد بكر تأريخ القرابين في الحياة البشرية، ويقول الحق في هذه العبادة القديمة: واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. حقا إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. وقال في موضع آخر: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين، وبشر المحسنين. Mbokki jullit yi, jaamu Yàlla ci rey dara teel na am ci dundu doomu aadama. Ñu tuddee ko qurbaan wala xarabin, muy offrande. Ñiy wax ci bitti nañ xam ne ñu ngi ci jumaa ji, nañ wàññi wax ji. Ku ñëw jumaa wax amatoo jumaa. Bu même ku ko nekk noppi sax amoo jumaa. Nañ bàyyi, nañ respecté jumaa, kenn du ci wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran nettali na ko jaamu gi nga xam ne moom lañ war a jaamu, te jaamu gi ñaari doomi Aadama ya defoon ko. Ñaari doomi Aadama ya ba ñu jaamoo Yàlla ci sacrifice, am na ñu koy tuddee Haabil ak Qaabil. Boo demee ci Bible, Haabil la wax ak Qaabil, muy Abel ak Kayin. Alquran na tudd seen tur. Ba ñu jaamoo Yàlla, Yàlla nangul kenn ki, ndax booba boo jaamoon bu ko Yàlla nangoo, safara mooy bàyyi ko asamaan ñëw la. Ñu ne kii joxe xar ma gën a rafet ca xaram ya, Yàlla nangul ko. Kële ñu ne mu joxe la gën a yées ca dugubam ja, Yàlla ne ko déedéet, boo may jox danga may jox li nga gën a bëgg. Moo tax sol yére ba màggat nga maye ko baaxul. Sol yére ba màggat nga maye ko baaxul. Sol dàll ba mu màggat nga maye ko baaxul. Di maye ceeb, añ jot nga ci bu fam gën a neexee, def ba mu rafet, nga lekk ba suur, mu des ay ndesit, nga ne nañ jox taalibe, nañ jox kër gi. Baaxul, baaxul mukk, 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 mukk. Fa mu tàngee nga di tibbal sa bopp, foo ngeen bëgg nga tibbal fa ki nga xam ne danga ko nar a jox. Waa ji ne ko: ah, Yàlla dafa mel ni daf lay gën, dafay gën lante. Ne ko déedéet, Yàlla nangul na ma, waaye nangul la. Li ko def nag, man dama sellal ngir Yàlla. Waa ji ne ko: xam nga lu ma lay fayee? Mooy dinaa la rey. Doomu aadama yàgg na xew, danaa la rey. Mu ne ko: loo may reyee? Mu ne ko: danga jaamu Yàlla, Yàlla nangul la. Man ma jaamu Yàlla, Yàlla nangul ma. Comme Yàlla nangul ma nag, man danaa la rey. Di ne ko: rey ma, waaye man soo tàllalee sa loxo jëm ci man, du ma tàllal sama loxo jëm ci. Moo tax ñu rey la moo gën a dal xel yow nga reyee. Ñu rey la moo gën a dal xel yow nga reyee. Te nit kenn du ko rey ci caaxaan, nit kenn du ko rey ci fo, kenn du ko rey itam ci say intérêt personnel.
Rey nit pencam Yàlla, bu fekkee jullit la nga tey ko, yow jahannama nga jëm. Jahannama, Alxuraan ko wax. Te léegi rey yomb na de, rey dafa yomb ci réew mi. Dafa mel ni bakkan amatul valeur ci réew mi. Moo tax chaque jour da nga naan: ban réew laa nekk? Ban réew laa nekk? Ban réew laa nekk? Moom ngay laaj sa bopp. Mu ne ko: danaa la rey, te waat naa ne danaa la rey. Mu ne ko: boo ma reyee de, ngir li ma Yàlla nangul dafa sell, du nangu lu dul sell, du nangu lu dul sell. Moo tax alal nañ ci góorgóorlu, départ bi set, départ bi laab, nga di ci jox Yàlla. Waaye toog ba mu yàgg rek, sa alal yëpp ni nga ko amee Yàlla gërëmu ko, nga ne tabax ay jàkka ci jumaa, dalut xel. Ku ca julli moom am nga jumaa, jàkka ji baax na, waaye ndax Yàlla dina la fay? Tabaski bii nga xam ne ci leen jëm tey, mu jaaxal réew mi lool, nit ñi jaaxle, ndax daf ñu fekk ci engouement politique bu doy waar, fekk ñu ci ay situation yu réew mi di traversé, ci crise économique, sociale, lépp cher, sax amatul kuy contrôler njëg yi. Dafa mel ni kuy contrôler njëg yi amatul ci réew mi, lépp cher. Loo jëndee tey 1000, boo léegi ñu ne 2000, gannaaw la ñu ne la 3000, te sax léeg-léeg doo ko gis. Réew mu toll noonu nag ci crise, ñu bëgg ci boole crise bi politique, kooku àdduna bu tukki la. Wax naa ko fii àjjuma ji passé, àdduna bu tukki la. Tey ñëpp a ngi tiit lan lay jëndee xar, ñëpp a ngi tiit lan lay jëndee soble, ñëpp a ngi tiit lu ma jëndalee samay doom. Te dem na ba nga xam ne suñ ko mënoon, ñi am alal seen asaka ci Tabaski lañ koy génnee, dimbale jaami Yàlla yu néew doole yi, dimbale couche yu néew doole yi, couche vulnérable yi. Nga xam ne boo doon compte Sénégal, man nga wax ne 17 millions doomu aadama lañ am. 17 millions doomu aadama, man nga wax ne 17 millions yooyu, 1 million ñoo ci man seen bopp. Est-ce que mat na sax 1 million? Je doute. Est-ce que mat na 1 million? Man nga wax daal 16 millions yëpp mën nañu lekk asaka, 16 millions yi yëpp mën nañu lekk hadiya, 16 millions yi yëpp bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu añ. Xam naa da nga wax ne ah, imam moom taral na de. Déedéet, c'est la réalité que nous vivons, tout le monde le sait. Mu ne nag na Tabaski wi sell la. Ulama yi nag indi nañ xar, ndax yonent ba muy tabaski, xar yi mu tabaskee xar yu mat xar la, xar yu mat xar la, béjjën yi jot, muy xar yu mat xar. Mu tabaski benn xar ne bi maa ko moom ak sama njaboot, beneen xar bi mu ne képp ku tabaski wut ci sama xeet. Dëgg la, loolu mënoon na nekk, waaye tey ak ni dëkk bi jaxasoo ak liñ ci dugal, culture yi, aada yi, diw tabaski wut, diw njabootam xëy nañ, baayam rayut, ak xale yi ak jaxasoo bi, dem na ba nga xam ne léegi jafe na, jafe na lool. Waaye ak lu mu jafe-jafe rek, nañ fexe sell. Yàlla nee na yàpp yu moomuma ko, yéen a koy lekk. Deret ji moomuma ko. Li ma moom mooy ragal Yàlla di ko def ak bëgg Yàlla di ko def. Moo tax ñi am, maa ngi leen di interpeller, képp ku mën a dimbale nit, même ci saako soble bu ko xeeb, même ci liitaru dëwlin bu ko xeeb, ndax liitaru dëwlin sax léegi boo ko jëndee 5000, boo jëndee liitaru dëwlin mu jeex. Ban réew lañ nekk? Ban jafe-jafe lañ nekk? Ban xat-xat lañu nekk? Saako soble moom, on n'en parle pas. Yére xale yi naka noonu, dàll yi naka noonu. Mu ne dépense bu mat bu doy waar boo xam ne nit ñi dañ ko war di préparer, di cotiser, di ko préparer, di ko defal sax kees, ndeysaan, kees bu Tabaski bu jotee ngeen dajji seen kees, kenn ku ci nekk am lu mën. Loolu luñ war a def la, ndax dafa jafe. Tey koo yaakaar rek wala ku yaakaar ne mën nga dara ci Tabaski, mu ngi lay téléphoné, tiit, nelawatu. Mu de jaamu Yàlla bu oyofoon.
Waaye li ci laxasu dafa bari tey te kenn mënu ci dara. Xanaa leen noonu rek de, président de la République xëy rek dem jënd bëy, président Assemblée nationale dem jënd bëy, ministre yëpp ñu jënd bëy, ni kon nit ñi dañu mën a jënd bëy. Maanaam situation réew ci économique, ñi am ñi ñoo ko mën a xeex. Situation réew ci réer, ña xam ñoo ko mën a xeex. Xam nga président bu jëndoon bëy, kuy wax ne président mu njëgu xar, ku koy wax? Waaye xëy na man mii su ma jëndoon bëy, boo sàgganee sama kër tas, soo sàgganee sama dëkk ba tas, soo sàgganee réew ma àdduna tukki ci man. Waaye président bu demoon dara jënd te mën na nekk. Assane II, bi ñu demee ba septel bi bëgg a jeex Maroc, dafa xëy ne kenn du fi tabaski, rey benn xar, reyaat beneen xar pour marocain. Am na ci ñu ko ci contrôle sax, waaye réservé septel bi bañ mën a delluwaat ci dans la normalité, lu war la ci réew. Dana Yàlla def ñu déggal jàmm. Et ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax renoncé bii opposition bi renoncé marche bi naroon a def, lu ñuy sant Yàlla la, ndax réew mi ñëpp a ko bokk. Waaye daal jàmm ji, jàmm ji ki ko mën a indi mooy jàmm ju durable mooy Macky Sall. Macky Sall la de, moo ko mën a indi. Su ko neexoon tey jàmm dellusiwaat, na wax ak opposition bi, kilifa yi itam wax. Ñu ngi gërëm itam Alioune Tine bu RADDHO ci initiative yi mu jël mook yenn kilifa dem Touba, ne nañ ci li L'Obs wax ak yeneen journaux yi, dem gis ministre de l'Intérieur. Waaye ministre de l'Intérieur moom dafa fusionné ci position am, dem gis opposition. Réew bu doxee noonu, réew dafay toog jamono boo xam ne dafay laaj nit ñi di waxtaan, nit ñi di waxtaan, di def concertation. Même guerre yi gën a màgg ci àdduna bi, concertation ci lay mujj. Ukraine bi nii ak Russie, au tôt ou tard danañ toog waxtaan. Kon toog ak opposition waxtaan dara nekku ci. Jàmmi réew mi moo ñu ñor te war na ñor ñëpp. Ñi nga xam ne ñoom lañ dénk li ñuy tuddee force de l'ordre, dañu am yërmande. Bakkan kenn du ko rey, bakkan kenn du ko rey, te ku rey bakkan da nga dugg sa bàmmeel doo gis kenn. Nañ jàppale réew mi, dimbale réew mi. Président de la République wax ak opposition am bi, ñu seet yan yoon la ñuy trouver ba dem ci élection yu ànd ak jàmm, ànd ak dal. Que le meilleur gagne, que le meilleur gagne. Yal na ko Yàlla def, yal nañu Yàlla jàppale, yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla taxaw. Maa ngi ciy yokk ne loolu RADDHO def, maa ngi koy ñaan mu gën ko yaatal, ñu am benn dynamique boo xam ne nit ñu baax ñi ci Sénégal ñëpp dugg ci, sëriñ si, imam jàkka yi, intellectuel yi, juriste yi, constitutionnaliste yi dugg ci, ba bu élection jotatee, ki yore réew mi ñu mën ko wax dëgg te teg ko ci dëgg bu ànd ak yarante yi. Dynamique boobu dafa war a am. Yal na ko Yàlla def ci réew mi, ndax bu ñu amee problème rek mooy élection. 2011, ñaata nit a dee? Ñaata nit a dee? Fan yi diggante daa war a ñaata nit a dee? Te kenn xamul ndax foofu lay yem wala du fa yem. Yonentu nee na màbb kaxabaat Yàlla ga moo gën a oyof rey bakkanu doomu aadama, surtout jullit. Yal na Yàlla def ñu déggal ko. Di leen yëgal seen colonie de vacances bi daan am at yu nekk, te 2 at yi ba 3 at yi amul. Incha Allah danañ ko def ren fële ca Somone le 8 ci mois d'août, mooy nekk 18e édition. Jox leen ñu xale yi ngeen gën a bëgg, ñu def ci ñoom li gën ci ñoom, mooy dinaar bëgg Yàlla ak sopp Yàlla. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.